Asalaamaaleykum waa Bignona, asalaamaaleykum monde entier. Maa ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Di jiital nuyoo bi Lia ak waa kër gi yëpp, rawatina sama borom daara ji, sama copain yi ma fi nekkal muy Pape Aliou ak sama apprenti yi tamit, ñi nga xamante ne tamit ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi pour mu mun a yemambaay quoi. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax ci dalal bu ngeen ma dalal tey jii. Man tey jii mécanicien la, ci loolu laay yëngu. Bu ma bàyyee jàng, jéem naa ci école bi, mënu ma si dara, ma bàyyi dugg ci li nga xamante ne mooy mécanique, bañ a toog jàng métier tey jii ba mun a demal sama bopp daal quoi.
Ma nuyu leen, di leen di gërëm, di leen di sant ci li ngeen di def. Man maay Cheikh Thiam, Kaolack laa dëkk, fa laa jàngee métier, ñëw Bignona yàgg fi. Métier bi presque def naa ci 42 ans, parce que man bi may dugg ci métier bi 7 ans laa am. Métier bi dañuy def menuisier métallique, di def forgeron.
Bisimilah, man la Pape Diémé, Bignona, dëkk Bignona quoi, liggéey fii grand marché bu mag bi, nekk mécanicien Jakarta, di laalaale ay scooter tuuti rek, nekk fi ak sama waay bisimilah ak Aliou. Aw à peu près ay 20 ans wala 15 ans maa ci liggéey bi, waaw, di góorgóorlu, waaw, nekk apprenti, di muñ, di moytu def yéen yi quoi.
Man maay Bara Diagne. Bon, man maay defar ay fourneau jàmba, ah bon, weñ daal, ci weñ laay liggéey, laay yëngu, lépp luy weñ rek. Waaw, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla, ci lañ nekk, lebuñ, ñaanuñ, ñu ngi faj suñ soxla, di fajal ay nit seen soxla ci suñ liggéey. Waaw, maa ngi jógee ba Kaolack, Kaolack laa dëkk, voilà, ñëw fii di daan sama doole pour lu ma suturloo woo, waaw.
Man maay Youssouf Diémé, mais yu lañ may woowee quoi. Waaw, ñu ngi ci fourneau jàmbaar yi quoi, lii mooy fourneau jàmbaar. Waaw, carcasse baa ngi nii, moom la ñu monté nii. Waaw, te sakkan na, gaaw na. Les carcasse buñ ko monté ba pare, dañuy ñëw ci ànd bi fii lañ koy monté. Buñ ko monté ba mu wow, bu woowee ba pare, après ñu door a peinture. Buñ ko peinturé ba pare, door a jaay wala livrer, comprendre nga? Mais sakkan na, waaw, te gaaw na quoi. Liggéey bi moom mu ngi dox bu baax a baax. Liggéey bi moom mu ngi dox bu baax a baax a baax a baax. Waaw, liggéey bi moom day dox bu baax a baax. Waaw, bu njëkk gars yi xamuñu ko woon, mais léegi gars yi ñu xam nañ ko léegi. Waaw, mais bu njëkk moom xamuñu ko woon, mais léegi moom fu mu toll nii xam nañ ko. Waaw, mu ngi dox bu baax a baax.
Li ma mën a wax ci gàttal rek, xam nga gars yi moom bu ñu xasee ba wax rek, luy daanaka luy takkal suñu der rek, wala luy li nga xamante ne tam mooy ñu waa dëkk bi, lu ñuy jëkk wax rek mooy adressé wa mécanicien la ñuy jëkk adressé quoi. Mais ci mécanicien yi day fekk ki nga xamante ne tamit ku am responsabilité, mais ki nga xamante ne am nga responsabilité, yore ñaari soxna, yor ay doom yi nga xamante ne war nga leen a dundal, yaakaar naa ne doo dem di dugg ci li nga xamante ne mooy sàcc wala di def naka sudul noonu. Ñun fii lu ñu xam mooy liggéey, jaamu Yàlla. Buñ fi jógee ñu ngi suñu kër, suñu kër tamit demuñu tamit toog yaccaaral, dañoo dem tamit yor ay jur tamit di leen di toppatoo, di leen di maintenir. Xale yi nga xamante ne ñoo nekk si ñun, mooy bàyyi ñu leen ci lenn, à part dimanche daal la ñu dul liggéey, la ñuy may tamit, parce que nit ku ne tamit ci li ngay yëngu lu ne rek am nga battement bi nga xamante ne tamit war nga mën a récupérer tamit, nekkaat ci leneen tamit quoi. Xale yi daal dimanche daal la ñu am, moom la ñuy may pour ñu noppalu. Bu weesoo dimanche, lundi tamit ñu commencé at. Waaw, ba samedi bi bu ñu wàccee daal la ñuy noppalu, dimanche daal la ñu dul liggéey. Mais nag sàccum moto yi tamit bëri na ci dëkk bi, ndax ñu bëri ñu ngi naan mécanicien yi tey jii da nga fa yóbbu sa moto pour ñu defaral la ko, ñu changer, doubler sa clé, wala ñu topp la boo gaaree sa moto fenn ñu jël ko yóbbu ko. Mais yaakaar naa ne tam boo nekkee responsabilité, nekk borom kër, am na yi nga xamante ne di nga ko jomba def. Mais nag nit tamit du ñàkk fu am fu ne, fu am lu baax lu ne rek am na ñu fa bon. Boo déggee fii am ñii baax nañ, mais di nga dem beneen bërëb bi nga xamante ne tamit ñu bon ñaa ngi foofu tamit, ndax ñëpp tamit mënuñoo baaxandoo, ñii dinañ baax, ñii bon. Kon mais tamit mënuñoo sikkal ñëpp, mais ñun am personne fii lu ñu xam mooy liggéey lañ xam. Li ko tàmbalee suñu patron bu fi jiitu Jalan moo ñu jàngal métier, kenn xamee ko si caaxaan bi ñoo ne fii foo tourné amul ko xamul Jalan. Xanaa nga nekk ku bees amaan na moo tax munoo xam Jalan, mais Jalan tey jii kilifa la bi nga xamante ne tamit fii Bignona mécanicien munul yëkkati loxom te munul yëkkati loxom. Luñ ko xamee mooy liggéey, fulla ak fayda, yoon yabootam. Kenn musu koo xamee si sàcc, Kenn mësu koo dëgg ci lenn lu ñaaw lu dul liggéey, jaamu Yàlla, wàcc dem këram. Ba Yàlla dogal bu mu defee soog daal ci la arrêté liggéey bi quoi. Man daal kaddu ju ma am pour di koy lancer muy ci ndaw yi: nit bu la indilee njabootam dënk la ko, tee ko ni sa njaboot, yar ko ni nga war a yaree sa njaboot yi nga bàyyi si biir kër gi, nga yaree leen yar bu mel noonu. Ndax bu ëllëgee tamit ki la jox doomam bu xasee ba génn këram ñëw sa bërëb liggéeykaay, yow yaay kilifam, yaay ndeyam, yaay baayam. Bu baaxee yow la, bu ëllëgee tamit boo dajee ak suñu borom dinañ la laaj luñ la jox pour nga sàmm ko, noo leen sàmmee woon. Su fekkente ne sàmmee nga, sàmm nga leen tamit sàmmin bu ñaaw, kooku sa diggante ak sa borom la. Su fekkente ne sàmm nga ko, sàmm nga leen di sàmmin ju rafet, kooku sa diggante ak sa borom la. Kon toujours rek nëkkaane dafa foor, rawatina sa mbokku jullit yëkkati doomam lu mel ni bakkan bu toll doomu aadama, ñu yëkkati teg ko sa loxo ne la ah liñ ci bëgg a def mooy pour nga jàngal leen métier, pour boo ëllëgee ñu mën a jëriñ seen bopp, ñu bañ a dem di dugg di sàcc yëfu jàmbur yi wala di jël alal jàmbur yi. Mais tey ji ñun fii luñ fi xam lu ne, xale bu fi nekk topp suñuy tànk, yaakaar naa ne ah jub ak jubal rek nga fiy jëlee, jub ak jaamu Yàlla képp nga fiy jëlee. Ñun daal loolu lañ sàncee suñu daara, te buñ jógee suñu patron ba tey joonu Yàlla jëy kenn musul taxaw fii ne ah waa atelier diw de jël nañ fi yëfu jàmbur wala waa atelier diw de sàcc nañ moto jàmbur, musu fee am. Bignona fii mun ngaa wër ba mu daj, boo nee bismilaay Pape Aliou ñun ñoo fi nekk, mais kenn musuñoo dëgg si lu ñaaw, kenn musuñoo dëgg brigade, kenn musuñoo dëgg ci lu bon, kenn musuñoo dëgg ci am tux, kenn musuñoo dëgg ci lenn. Fii tux du fi nekk, fii xale bu nekk ak ñun du fii, du ñu tux, du ñu naan, te fii lañ juddu, fii lañ yaroo, fii lañ màggee. Amaana bu ñu jógee fii dañoo dem tamit gën a yokkaat xam-xam, mooy Ndakaaru lañ dem yokk gën a xam, yokk xam-xam. Mais bu ñu mënee suñu liggéey tamit dañoo bàyyi lépp ëlbatiku delluwaat suñu dëkk bi nga xamante ne moom lañu cosaanoo, muy fii Casamance, ñëw gën a yaatal tamit pour dimbale ndaw yi nga xamante ne tamit mooy ñuy bàyyi bëgg a dem jël yoon bi nga xamante ne mooy yoon bu bon, ñu récupérer leen, teg leen tamit ci atelier bi, di leen di jàngal métier, bu ëllëgee ñu mën a jëriñ seen bopp, jëriñ seen i waajur. Waaw, ñun daal loolooy suñu liggéey quoi.
Waaw, côté boobu moom damay xaw a défendre tuuti mécanicien quoi, mais du ma ne 100% mécanicien bokkuñu ci, mais du ñàkk quoi, parce que liggéey moom mbooloo moom fu mu nekk moom foo gis ne di nga gis ñu baax, gis ñu bon. Waaw, te léegi Bignona léegi moo xaw a mel ni lu xaw a yaatu léegi quoi, nit façon mu nekk nga fi gis. Waaw, li nga gis léegi kenn ku sol tenue nga yaakaar ne mécanicien du mécanicien. Booy Jakarta yi dawal Jakarta sax am na booy nga xam ne ñoo gën a comprendre yeneen mécanicien sax ni ñuy dajee moto. Waaw, mënuñu jël affaire bi ñu ñeemale ko si mécanicien kese. Dëgg la, aman na mécanicien yi am nañ ci bokk, mënoo ne 100% mécanicien yi bokkuñu ci, loolu moom mënu nekk moom. Waaw, mais nag ak ay mécanicien am. Waaw, am na ay mécanicien responsable. Boo demee si atelier fii bi ñu am na mécanicien responsable nga amuñu lenn lu dul xëy seen liggéey wàcc, lu ñu am ñi xam ne Yàlla loolu la leen jox ñu doyloo ko. Mais am na ñeneen ñi nga xamante tamit boo dañuy rax, du ñuy mécanicien. La nga gis ñu sol tenue nga yaakaar ne ay mécanicien lañ, fekkee du ñuy mécanicien. Ñoom loolu moo leen fi ñëw pour tromper nit ñi. Ah, balaa nga bàyyi ci xel rek këf nañ sa moto dem ak moom. Man mii di wax ak yow mécanicien la, ba démb ñaa lañ sàcc sama moto sama kër, te mu ngi nii mënu maa am trace, mënu maa am bopp ak genn mu fu mu dugg. Waaw, mais nag mënu ma si génne mécanicien yi nag. Waaw, du ñàkk quoi, mais nag population bi nañu moytu lu nekk ñu ne mécanicien yi, mécanicien. Dëgg la, mécanicien yi la plupart nu ñuy dajee moto ñoo ko gën a xam, mais nag am nañ ñi nga xamante ne tamit ñoo gën a xam mécanicien nu ñuy dajee moto fii. Waaw, loolu li may wax ni am mécanicien yi bu ñu déggee sama kii dinañ xam ni kii lu mu wax dëgg la. Waaw, loolu du ñàkk. Léeg-léeg nga gis nit andi la moto mu ne bii dama koy jaay, mais yow si situation nga, si comportement bi ngay xool, doo ko wóolu, doo ñeme jëflante ak moom, parce que mun na la jox mu dem mu ne moto sàcc la. Waaw, mais man moom personnellement man moom musuma kii nit ne ma tasal ma moto, non non non. Waaw, du ma ko nangu. Man moom moto bu ma koy tas moom damay fekk sama atelier ma tasal la ko, mais ku ma fekk la sa kër moom non non, loolu du ma ko nangu, parce que xam naa lu xew fii. Waaw, non non non, ñun suñu liggéey la ñuy xool, jàpp si Yàlla rek, suñu liggéey la ñuy xool. Léegi nga gis nit ku ne ñëw tas loola moto wala nga andi la kees ne wàccee la ko mu ne montel ma ko, da ngay jàpp si Yàlla rek. Ah, am nga liggéey moom nit ku nekk boo amee gàllankoor sa kaw liggéeykaay nga amee gàllankoor. Waaw, jàpp si Yàlla, Yàlla moo ñu sutural rek. Waaw, mais bëri nañ suñuy morom yi nga xamante ne ñu ngi si ay jafe-jafe, mais ñun moom du suñu mën-mën wala leneen la ñu yor leneen, déedéet, Yàlla moo ñu sutural rek. Waaw, ñu mucc si quoi. Non, message bu may lancé moom message bu simple la. Jamono bu léegi moom ñaar ko yor, àdduna bi léegi ñaar ko yor, jàng wala nga jàng métier. Soo ko amlee di nga dugg si lu nga jógee wax léegi nii mooy sàcc. Waaw, jamono léegi moom boo jàngulee dama jàpp si métier, mais booy tamit argent facile bi moo yomb si ñoom quoi. Waaw, jooni jooni bi, argent jooni jooni bi, léegi-léegi fa ma am xaalis forcé, gis naa diw yor na moto, man tamit fa ma am moto, nekk si moto yi duñu nangu jàng métier. Loolu mooy problème bi nag quoi actuellement. Te du Bignona rek ah, loolu moom fépp la, Sénégal yëpp la ah. Waaw, du Bignona rek.
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla, man Yàlla suturaal na ma suturaal goo xamante ni man yooyu mosuma cee dal. Wax dëgg Yàlla mosuma cee dal. Yàlla daal suturaal nañ ma ko, parce que su ma xamee ne sax yow mii normaloo sax, dama lay man dama naan la bu dee loo may jaay mbala leneen, dama naan la wax dëgg Yàlla aw ma xaalis. Foofu Yàlla dimbale na ma si, suturaal na ma si bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla dama siy gërëm Yàlla daal. Yoruma daal, mais maa ngi gërëm Yàlla. Tolof tolof yooyu moom teguma ko quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla. Non, waaw, loolu damay bañ samay doom sax di ko def, te léeg-léeg ñu ñëw ma dàq leen, parce que la ma cay daj moo tax ma leen di dàq. Ñu fiy bëgg a ñëw, buñ jàngee école ma dàq leen. Waaw, pour coono bi may jànkonteel, bugguma ñoom ñu jànkonteel ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que lu métti lañ ciy daj, luñ ciy daj laa la wax. Métier moom luñ ciy daj sax, ñun ñoo raw ñu dem Bango, amul werante, lu leer laa la wax man. Waaw, Yàlla moom mën na ko changer. Yàlla bu ko changé wul, changé ko suñu apprenti yi ñu yor, parce que lu dul changé amul. Waaw, lu dul changé amul. Boo ko xoolee ci làmb ji, ña doon bëre ñoom papa yi Balla Gaye mënuñu woon am dërëm. Gis nga Balla Gaye fi mu toll nii étage la yor, ñoom tey seen yor seen oto. Lu dul changé amul. Suñu booy yi mën naa dem ba affaire yi changé si ñoom. Waaw, mën nañ ko fekkee tamit. Waaw, Yàlla moo xam quoi. Waaw, mais daal Yàlla mu ngi ñuy suturaal.
Wàllu sàcc moto moom bëri na, mais sincèrement parler, ñun suñu liggéey bi, nit musu fi ñëw naan tasal leen moom moto, parce que ñun ay tool la ñuy liggéey, comme ay toolu oto wala ay yeneen tool quoi. Mais comme weñ ni moto moom, ñun duñ ci yëngu quoi, sincèrement parler. Waaw, mais sàcc moto yi moom bëri na fi trop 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 trop. Kaddu bi may am pour lancer ci jeunesse yi ñuy sàcc moto yi mooy booy nañ góorgóorlu liggéey njëriñu quoi. Liggéey mooy lépp. Sàcc mënut a jëmal kenn kanam. Bu dul lalla boo deewul dina la handicapé wu loolu. Te sàcc, kenn mënut a sàcc ba takk ci jabar. Non non non, même boo ci takkee jabar sax du yàgg. Liggéey mooy lépp. Booy man li ma leen ñaan, nañ góorgóorlu gëm seen bopp, liggéey ni ñëpp, parce que man gis naa ne ki booy léegi sàcc la ñu gën a def seen liggéey quoi, te warut quoi. Man li ma leen di lancer appel mooy booy nañ góorgóorlu liggéey. Dëkk bi métti na, waaw, mais nañ góorgóorlu liggéey. Bépp liggéey somewul quoi. Waaw, liggéey yëpp a baax. Liggéey bépp liggéey boo def rek di nga ci am dara. Yaa koy xeeb rek, mais daal dina la gën a ci lépp. Moo gën sàcc quoi, moo gën sàcc. Loolu laa leen di ñaan quoi.
Bien sûr, xam nga xale yi léegi dañuy judd rek doon mag, bëgg lépp lu mag ñi am ñu am ko. Te boo nanguwut a liggéey nag, foog nga dem jël bëgg nga yow di nga tux cigarette. Ah, léeg-léeg am na si ñoo xam ne bon, ñu baal ma quoi, dinañ laal ci ñax mi ñu koy wax bon. Ah, léeg-léeg nga bëgg a naan sàngara, léeg-léeg nga yow nanguwoo liggéey, mais nooy def fa da ngay sàcc obligatoire. Waaw, mais boo liggéeyee, boo wàccee sax am sa benn 500 wala 1000 francs, nga xam ne lii maa ko ñaq. Man damay conseiller booy yi ñu ñëw liggéey. Su ma sañoon ñun ñëpp ñu ñëw liggéey. Man dëkkuma fi, Kaolack laa dëkk. Suba suba mën naa fee quitter dellu sama dëkk, wala ma xëy xëy def ni ma defaatoon, parce que man ma lay wax ni j'ai une nationalité d'un pays africain boo xam ne moo ma dàqal Sénégal. Mën naa xëy xëy suba suba delluwaat fa. Waaw, bu boobaa kan mooy nekk fii? Xoolal Youssou mi, waa fii la, waa Casamance la. Moom ku ne xam na ko, ay affaire parabole, affaire yooyu lay yëngatu, ay fil, ay kii di defar ki yooyu. Mais chaque jour bu ñu xëyee maa koy forcer: booy ñëwal, lii boo ko gëmee chaque jour mën nga si lijjanti sa soxla. Ndax man maa ngi nii ci laay faj sama soxla, di ci fajal ay nit seen soxla. Waaw, gis nga fi mu ne nii projet bii laay liggéeyee, ñu koy wax waa ENDA, ñoo nekk nii. Man ak ñoom ñooy instant yi dañuy liggéey, macha Allah. Damay léeg-léeg damay am commande yoo xam ne dama day bëri ba nga xam ne man sax du ma ko mën a liggéey. Tey ma amoon ñaar ak ñett ak ñeent nit yu nekk fi, yooyu bu ñëwee dañ koy bokk rek semp ko. Waaw, àdduna amul solo na xale yi jàngi métier yi. Mais léeg-léeg mu am ay jafe-jafe. Donc léegi weñ jafe na, cher na. Léegi moom Sénégal ku ne xam na ne yokk la tudd. Loo doon jëndee 1000 francs, léegi da ngay tëb tëb rek ñu ne la 3000 wala 2500 wala 2000. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la. Léegi te client bi moom, prix bi nga koy jaayee fourneau bi, ça fait 3 ans moom toujours prix boobu lay jàpp. Boo ko ñëwee sax di wax ak moom naan ko bon léegi affaire dafa yokk fourneau yi nii, déedéet man jënd naa ko fi wala kii bi, te fekk xamuñ duñ mën a xam. Te léegi lépp a yokku. Peinture yaa ngi doon jëndee pot 2500, tey da ngay dem ñu ne 2700 wala 2300, peinture rek, peinture, sans compter les fers. Gis nga fer yi may defar nii, gis nga métti na. Waaw, Mais nag Yàlla baax na quoi, Yàlla bëri na sutura, Yàlla nañu Yàlla sutura.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rek, di lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yow bu baax tamit. Ci teewlu bi, teewlu nañ tamit see kaddu rafet na lool, lu ñu posé tamit kontaan nañ ci bu baax a baax. Di lay jaajëfal rek, di ñaan Yàlla tamit ñu yàgg koo defaat tamit ay at yu bëri nag, waaw, ci mel nii tamit.
Di la remercier bu baax, di la ne waaw, kontaan nañ trop ni nga ñëwee fii nii. Ah, noonu la quoi. Waaw, lii moom daf ñu lay manqué, gis ku ñu mun a tàll micro, ñu mun a wax suñu xalaat, joytu ko. Ah, merci beaucoup, di la remercier bu baax a baax. Yal na liggéey bi jëm kanam. Waaw, di ñaanal ñeneen ñi ñu nekk si problème, yal na Yàlla génne si problème bi. Ñun tamit ñu nekkagul si problème, yal na Yàlla mooy kii leen si problème, ñu moytu. Waaw, àdduna moom moytu la quoi, jamono bi ñu nekk nii moom moytu la quoi, waaw.